Ma def jàngat bu ndaw rek ci diggante Aziz Samb mi ak Diarra Touré, jàngat yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Aziz Samb, yaa yéeg live nga ne sa jabar daf la fen, danga ko takk amul virginité, nga dem ci sa yaay yow fen sa yaay ne sa jabar vierge la te du vierge. May laaj sénégalais yi, ku am ndey ju la jur mën koo fen, ndax kooku mënta fen àdduna? Ku dem weer sa jabar ci àddina ne amul virginité, ndax munoo fenal sa jabar? Virginité nam làqoo te mësta bokk ci sëy. Jigéen am na ko te baaxul, jigéen ñàkk na ko te gën. Nga mën a taxaw ci àddina ne sa jabar dafa xamoon góor balaa nga koy takk, ndax ku am sutura kuñ mën a wóolu la? Question rek laa laaj. Suma ñaareelu jàngat, Abdoul Aziz, yaa yéeg live, àdduna yépp di la seetaan, nga ne sa goro ku baax la, may na la jabar ci 300 000 francs, may la ko ci ngor, may la ko ci jom. Benn 300 000 nga xam ne sëfu bu baax mënoo ko ci am, yow ci nga takk jabar. Biñ la ko mayee, àdduna di dem ba neex, xam nga Sàmb liggéeykat nga te dangaa baax. Àdduna dem ba nga toll nii nga toll ci gàmmo yi, ci nagi màggal yi, ci teraanga yi ngay def ci nit ñi, mais sa jabar moo liggéey agence Wave ba am 1 million 500, jox la na la jëndal ma oto, ngeen tàqali ko, nga nangu oto bi, kon yaa ko ameel 1 million 500. Ci li nga wax rek laa dégg de. Beneen ba ca des, jigéen joo takk ci 300 000 ba Yàlla def la nii mu la def Sàmb, ba tey fii may wax ak yow, kër gi nga dëkk ak moom da nga koy luy, weer bu jot da ngay dem seeti agence. Lan la sénégalais mun a jàngatee ci lii? Suma ñetteeli jàngat, yow da nga joteeg sa jabar, yéen ñaar yéen a jote, nga nangu ay téléphone am, amul accès ci puce bi, changer code iCloud am, jël preuve yëpp door koo weer. Bu paasee la nga doon seet ci téléphone bi, lan ngay nëbbu ci téléphone bi ba sa jabar amatul accès ci téléphone bi? Lii tey na suma xel en tant que nit rek. Man ak yow ñoo doon sëy, jotee neen, seet naa sa téléphone, gis naa nga génn preuve yooyu, man la arrangé, dama lay delloo sa téléphone. Léegi lu tax nga denc téléphone? Ndax kenn ku ci nekk ci ñun sa téléphone mooy sa àddina. Pourquoi changer mot de passe su iCloud ba amatu ci accès? Lan ngay nëbbu foofu? Tey na suma xel lool. Jotee neen, damay denc téléphone bi ba pare door laa weer. Beneen bi, ñu ngi lay tuumaal góor jigéen, tuuma la waaw, ndax gëm naa ne boo doon góor jigéen da ngay def ni Pape Mbaye wala keneen, maa ngi jéggalu ci tur bi, moom assumé na ne mooy Stéphanie. Waaye yow góor jigéen ñi ñoo lay défendre ak ñiy défendre góor jigéen, ba ci plateforme bi ñuy défendre góor jigéen leen la défendre, ku fa yóbbu wax ci lu tax góor jigéen ñi saf ci, ba ci biir géwél ñi sax, géwél yi ñuy tuumaal góor jigéen ñoo la défendre, góor jigéen yépp estati la. Loolu tey na xel, te ba tey nag tuuma la, ndax jullit dafay màndu. Man gënuma la doon góor, awma droit wax la loolu, waxuma loolu. Dama ne den la tuumaal góor jigéen, ku la ko tuumaal? Jabar ji doon sëy ak yow. Sakkaa fan la génnee? Ci plateforme bi ñuy défendre góor jigéen. Ñan ñoo la défendre? Ay góor jigéen. Même géwél yi la doon défendre, ñi ngi ci tuumaal góor jigéen ñoo la défendre. Donc dafay tey xel bu baax a baax a baax. Lan la ci sénégalais yi xalaat? Ba tey waxuma, damay laaj. Abdoul Aziz Samb, ba tey suma jàngat xalaat rek la am. Yow nga ne sa yaay musta nangu sëy bi, sa ay sister, say sœur musuñoo bëgg sëy bi, nga ne say frère musuñoo bëgg sëy bi. Waa nit ñoo xam ne sëy nga ak jabar ñu bañ ko, ndax yaakaar neen culturellement ni Sénégal demee ñoo ñu wax lu rafet ci sa jabar. Mbañeeli démb du mus a bëgg tey, pexe ñàkk rek ñu masla. Moo tax bi mbir amee tey ba ngeen dem ci internet, sa wax sa rakk wax ba xaabaabal waat ci Yàlla ne daa 40 nangam jour kii day dee. Kon bu dee sa ay mbokk ñoo ko rey, bu deewut yéen a ngeen rey ko. Te ki la yéen a rey, boo dee rey na la, boo deewut rey na la. Gravité boobu ndax sénégalais yi bàyyi nañ ci xel. Le fait que yow nga toog live yëkkati sa gémmiñ na sa ndey ji la jur musta bëgg sëy bi, sa ay sœur, sa ay frère musuñ bëgg, sa frère ñëw wane mbañeel guñ musul imaginer, mooy waat naa ne balaa nangam jour kii dina dee. Sénégalais yëpp noppi ci loolu, ndax loolu jarul taxaw. Procureur lan lay xaar ci loolu? Ndax réew du dara lu mooy sàmm alalu réew mi ak bakkanu waa réew mi.
Kenn ci réew mi moo taxaw waat ne daan nangam jour kii dina dee. Point bu ma ragal loola te dafa jàngale lu bari ci boroom xel yi. Beneen bi ay ree sa moo ma jàpp, maanaam sa même frère yow Abdou Aziz bi wax ne Jaara day dee. Lii ay ree daf ma cee jàpp. Nee na moo topp, imagine leen sénégalais, sa jabaru mag, mag bu baax bu mel ni Abdou Aziz Samb, nit ku baax la nag, nit ku baax la, ku am teraanga la wax dëgg Yàlla, ak mag nu mu neexee, nga topp sa jabaru mag Dakar ba Mbuur, mu jël hôtel ànd ak ñàkk, nga delluwaat ginnaaw ne waxoo ko sa mag. Ana fidélité, ana mbokk? Bépp ku mu doon ci Sénégal di nga toog oo sa mag wala nga woote boucan. Xel musta nangu loolu. Xalaat leen sa jabaru mag nga topp ko Dakar ba Mbuur muy njaalo ji ak ñàkk, nga mën a noppi ba tey nga ko door a wax. Ana logique ci loolu? Xeexoo, xuloowoo, arrêté woo, sauvé woo ko, waxoo sa mag, nga ne danga koy wax yaayam mu wax ko magam parce que du gëm. Li nga bëggoon a defar mooy dangaa bëggoon sa jabar ba doo gëm lu ñaaw ci moom, mais niñ ko waxee dafa yenuwul maanaa, parce que ñun dañoo am xel. Ba tey lan ngeen xalaat ci point bii ma wax en tant que mag boo bëgg topp jabaram Dakar ba Mbuur, ak tam Dakar ba Mbuur oto bi réerul la, ñi ngay topp xamuñ ne yaa ngi leen topp, nga mën a dugg ba gis leen bañ jël néeg, nga mën a delluwaat wax ko sa yaay, nëbbu ko sa mag. Sénégal dafa neex. Su ma jàngat ba tey, Abdou Aziz Samb, sëy nga ak jigéen 8 ans, ngeen am ñaari doom, ba fii may waxee yow doom yaa ngi sa biir kër. Yow nga mën a jóg dem ci internet di wax ci sa jabar, bay wax ñàkk ndawam, bay wax farantom ak say mbokk, te nga ne bëggoo ko weer. Kañ nga koy weer? Ak boo ko doon weer yow lan nga war a wax? Mooy ne maa ngi lekk yàpp mais lekkuma, damay sàqar mi. Mais boo sàqar mee wan na, boo lekkoon yéey wan na. Nga sëy ak jigéen 8 ans, Abdou Aziz, li nga waxal sa jabar yëpp ci 8 ans yi, ana sa faute? Ak ni góor mënee fen, ak ni góor bëggee jigéen, surtout Dakar, boo fi amee xaalis da ngay am cogg, am géwél yu xamul seen valeur, dañ lay topp di la waxal lu ne. Liveur yu amul valeur danga leen di jënd. Porte yu bari day ubbeeku, jigéen ñi dañuy daanu sa kaw. Woykat yëpp woy neen la woy yu neex, macha Allah, parce que da ngaa neex a woy nag sàmm. Léegi yow diggante 8 ans yi yëpp, yow ban faute nga def, ban njuumte nga def, ban erreur nga def en tant que homme? Wala yow benn yonent Yàlla Eesa bu wàccoon àdduna nga 33 ans nga fi def, taxoo niinoo soos yàqoo ba dem? Wala yow yaay Maam Alaaji Abdou Aziz Dabakh, zéro faute? Donc ban njuumte nga def, ban erreur nga mus a def ba tey waxuloo ko? Boroom xam-xam bi mu ne dayob naa fekk mooy ñaar ñi jotee nga juum, ma juum, ma wax sa njuumte, bu ma dëggoo dama naan ñun ñëpp juum neen. Donc kon Abdou Aziz, ndax dañoo mën a jàpp ne pendant 8 ans de mariage nga am jabar ju infidèle, sa mbokk yi bëgguñu ko, sa yaay bëggul, sa rakk li ne xamal ngeen ko ko, mais yow mosoo juum, toujours yaay muñ, yaay defar. Mais nag takk nga ko ci 300 000, dem ba am alal, jëndaloo ko kër, da ngay luwe. Takk nga ko ba jox ko ay téléphone, mujj nga ko nangu téye, ba tey juumoo. Li nga ko defal yëpp, jox na la 1 million 500, jëndal ma oto, ngeen tas, nga jëlaat oto, ba tey juumoo. Yéeg nga laay fi yàq ko, yàq say mbokk ak say xarit ak sa ay cogg, waaye ba tey weeroo ko. Ana logique bi? Beneen bi ci des ci suma jàngat mooy gis nga mbaax mu ngay feeñ ci jamono bi nga amee naxar, sa réaction mooy wane sa jikko. Li am yépp, sa ay mbokk ñoo génn internet, sa ay géwél, ay góor jigéen ñoo taxaw waxal la lu baax, waxal lu bon sa jabar. Góor gu baax du ko nangu, du ko accepter. Te Abdoul Aziz, ndax yow mën ngaa jàpp waat ci Yàlla ne bi nga takkee jabar ba tey, justifié wu ma jigéen buy def fornication de, ndax mën nga waat ne bi nga takkee jabar ba tey musoo am gel, musoo laal jigéen, musoo ko fen? Abdou Aziz, ndax mës nga waat ne sa jabar ëmbul nga dóor ko? Ndax mës nga waat ne musoo damm loxoom?
Ndax mës nga waat ne lépp lu lislaam bëgg rek ci nga nekk pendant 8 ans, zéro faute, sans erreur? Sàmb boo ko mënee waat de, ku baax nga, waaye borom mbaax bu ñàkk sutura ci sa njaboot nga ak sa yaay doom. Boo ko mënta waat nag, naa fekk nga, ndax naa fekk mooy def sa moroom def nga wax bosam te noppee sa bos. Sàmb, ndax nit ku am crédibilité, personnalité bi ngay woote ak fi ngay ñoddi, war nga yéeg ci ay TikTok di wax sa vie wu jabar, ñi jur say doom yi la war a donnu ëllëg, ne seen yaay njaalokat la devant 30 000 personnes, adduna yëpp yëg ko? Ndax war na góor gu gore? Abdoul Aziz, Sénégal yëpp di la seetaan, ngay simmi sa jabar ni kan moo lay sëyalati? Kenn rek mooy ku kontewul valeur ak dignité, alal jaral ko rek moo ciy dugg. Mais def nga fët bu garaaw. Man nag duma ci live, duma ci wax, ndax buy benn jamono sax xamante neen ko. Mais nag li dal xale bu jigéen bi, ku ko yërëmu doo góor. Mbokkam mi mënuma imaginer ci yan situation la ñuy dund. Sénégal, maa ngi leen di wax, man xaw ma jigéen ji su xam di am Aziz laa xam, wax na ma wax. Te seen leen ci ngénte benn nit ku baax New York, tudd doom ji. Mais dama ne bu mbir xewee, dañoo war a joxe bénéfice du doute ba ñaari parti yépp ñëw. Neen bàyyi demee sentiment ak yërmande diggante ñaar ña doon sëy. Ku ci génn di yàq moromam, boo mënta xool fu dëgg feeñ, war nga mën a wax kooku na ko suturaal sa jabar, ngeen dem rek la ji ko. Ba tey fii, Abdou Aziz, sa famille ñëw neen, sa ay géwél ñëw neen, sa ay xariti góor jigéen ñëw neen, sa ay influenceur ñëw neen, mais famille ndaw si ba tey kenn génnul. Man ragal naa am jabar di wax ak moom, famille noppi, daf may rey. Li may sàkk mooy en tant que gentleman nga jël wax ji gas ko sul. Takkee woowoon internet, doo ko régler internet. Te na nga xam ne ay gor nga ko séqal. Li seen doom daj yëg neen ko. Boole na ba sonn, dem na gauche, dem na droite, dara sottiwul, mu ngi toog noppi. Yow jigéen ji nag, bu dee yaa ngi may seetaan, na nga xam ne Sénégal dëkki tuuma la. Dajale lépp loo am, nga génn setal sa bopp pour ëllëg ci biir yow ak sa njaboot. Yéen nandi tey nag, tey leen ta dal ta bañ a far, te xam ne njaw des naw xambin. Seetlu leen ne bépp góor jigéen, bépp influenceur, waa ji la taf far ak moom, wan na la ne am na luy ñuul ci soow mi. Seetlu leen ne lu wax ci bari bari, génnewuñu foti waa ji. Te Abdoul Aziz, yow xam nga, man xam naa, diw sàngam xam na. Bi mbir ma xewee, man maa la woo téléphone, ñoo ko réglé ba dara xewul. Te loolu nga waxal sa jabar, yow loolu nga def. Barke Cheikh Ahmad Tidiane, billaahi wal kitaabi, billaahi wal kitaabi. Man, yow ak waaja, ngir orma bu ñu sekk. Kon waxuma àdduna, waxuma Yàlla, waaye man Cheikh Ahmed Cissé xam naa ne li nga tuumal sa jabar, bu dee dëgg la, def nga ko. Cheikhu Tidiane laa waatee, te yaa ngi fi, maa ngi fi, waajaa ngi fi, fenuma benn yoon. Kon munoon nga génn ne yow tam loolu ngay def. Yal na Yàlla indiwaat jàmm sa diggante ak sa soxna, barkeel njaboot gi. Man nag moom, bu ma ci nee carax, wax ci jeex moom, parce que xam naa li may wax, xam naa ni ma koy waxe. Mais nag du suma intérêt ma dal sa kaw, Abdou Aziz, waruma, ndax maa la gën a bon. Mais du suma intérêt jigéen ju daanu ba pare nga koy weq. You don't do that. Suma intérêt mooy yéen a bokk doom, génne leen ci internet bi, waxtaan naat. Alquran daf noonu, bu ngeen demee bay tas, na rafet, na rafet. Foofu laa ne, ndax may sëriñu bépp nandite. Lii nag suma jàngat rek la woon, mais waxaguma te waxuma.